Kon gars yi, jot na yéen Sénégalais yi ngeen bàyyi ñiy xel, xam ni liggéey bi dafa metti, ñu defar jikko yi gars yi, parce que day baax. Maanaam réew mi fi mu toll, jot na ñun population bi ñoo ko mën a setal. Kon ñu defaraat jikko yi, góorgóorluwaat ba yéen ñi nga xamante ne yéenay lekk ay banaana wala nga tox cigarette ci mbedd mi, ngeen ñëw ci poubelle yi. Gis ngeen jaaykat yi, ngeen bàyyi xel population bi. Ñii li ñuy def dafa metti te ay jigéen lañu. Dee leen bàyyi population bi xel. Ku lekk sa banaana wala nga naan sa ndox mu sedd, nga dem ci poubelle yi. Foo dem fekk ko fa, foo dem fekk ko fa ci Sénégal. Kon jaajëfal naa leen.
Liggéey bi dafa métti.
Waaw, dafa metti.
Dafa métti, naaj bi dafa tàng.
Voilà.
Ngay bale kii ñëw.
Ñuy yàqal, ñuy taqal. Kon loolu naay suma.
Benn séeréer ñëw fi rek sànni.
Ah ah ah.
Tukulóor bi xaccaat.
Waaw, kon noonu lay demee gars yi. Ñu defaraat, waaw.
Gis nga door waar rek.
Mooy loolu, defaraat jikko yi ah.
Ñu yokk mën nañ koo defar.
Jeex na.
Ñoom ñaar métti woon na, gis nga léegi.
Waaw, non, dama kontaan quoi, parce que xaw naa fi gëj trop, mais bi ma dikkee tey.